Boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner. Boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبارك صلاة وسلاما وبركة يقود بها كل من قرأ هذا الكتاب إلى الجنة التي وعد المتقون. آمين يا رب العالمين. Bokki julliti, bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara. Ñu dikk ak yéen tey jii ci wenn waxtaan woow ñu ngi ko duppee Tazawudu Shigaar, mu yóbbalu ndaw ñi, waaye di dellu ci ndénkaan bi nga xam ni Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu mu ngi ko defoon jëmale ko ci ndaw ñi. Di jamono joy war nanoo mën a delluwaat dina far ñun ndaw ñi ak ñi ñu gën a féete ndaw it ci ndénkaan yu tedd yu barkeel yooyu nga xam ni sëriñ bi daana ko dénk ndaw ñi. Muy jamono joo xam ni it lin seetlu mooy ndaw ñi amatun repère, mooy ab delluwaay. Daanaka àdduna jaxasoo na ci ñoom, ñu juddu fekk àdduna bi jaxasoo. Daanaka ñi waroon a yittewoo gindi leen ak jaarale leen ci aw yoon ak nàmpatal leen ci ak mbaax, àdduna yóbbu seen aw fit ba talatun ko. Ñu ngi dund ay jafe-jafe ci wàllu économique, ci wàllu wér-gi-yaram, ci wàllu wu ne nga xam ni secteur boo jël rek ñooñ àdduna ñu ngi ciy jànkonteel ak i jafe-jafe, ñu di wax ay crise. Loola nag buñ ca tolloo, ndaw ñi nga xam ni ñoom la Yàlla nattoo ñu dund ci jamono jooju di ay ndaw, dana yell ci ñoom ñuy dimbalanteek ñoom ci li leen mën a jagal, man leen a jariñ tey ak ëllëg. Ndax ku nekk xam na ni ak ndaw du luy wéy, lu gàtt la, luy jeex la, waaye da di tolluwaay boo xam ni bu ko nit ki xasee weesu, lépp loo xam ni amu ko ci woon ca la ko waroon mu fàgg ko ca lu demee ni ki xam-xam bu muy xam ci jamonoy ndawam, wala ay teggin, wala ak njub gu muy jaar ba tamal koy cëram, bu nekkee mag loola dana nekk lu ko jafe lool. Loolu nag moo tax tey jii ñu am yéene yi fàttalanteeg ndaw ñi ndénkaane yi sëriñ bi jëm ci ndaw. Téere bi nga xam ni it ci lañ ko fas yéene def muy Tazawudu Sixaar, li tax ñu tànn ko da di téere boo xam ni dafa matale, maanaam waxul rek ci wenn wàll bàyyi wale, waaye mboolem loo xam ni day tax ndaw mën a jag tey, mën a jag ëllëg, sëriñ bi daf ko cee dajale. Te bu ñu waxee jagug ndaw nag mooy jagug diine ndaw, ndax diine mooy li tax dundug doomu aadama mën a jag. Ndax ku nekk xam na ni yonent yi fi jaaroon alayhimu salaam, li tax suñu borom yebal leen mooy mu jag, ñu jagal société yi ñu doon dund. Ndax bépp yonent boo xam ne Yàlla yónni na ko ci xeet wam la yónni, fekkoon na xeet wa jaar ci weneen yoon wu bokkut ak wa gën ci moom, Yàlla yërëm leen, yónnee leen ndaw lu leen di leeral njub li nga xam ni mooy tax ñu mucc tey mucc ëllëg. Ba ni yonent bi alayhi salaam ñëwee jamono, suñ boroom wàcc ci moom alquranul karim, mu fekk arab yi nekkoon ñu réer, ñu sànku, ñu jaar ci yoon woo xam ni alkande la leen di jural tey ak ëllëg ci bëri luñ daan dund. Yonent bi ñëw leeral leen yoon wi ñu war a mën a jaar ba mën a mucc ci xat-xat yooyu ak jafe-jafe yooyu, ba mën a mucc ba ëllëgee bu ñu demee ci seen borom am ngërëmam. Loolu nag mooy yoonu diine islaam. Kon ndaw li buñ ko waxee ak di wax ay solution yuy tax mu mën a mucc tey ak ëllëg, Solution yooyu du lenn lu dul diine islaam, waaye diine it ci nan lañ ko jàngalee, ci mooy diggante pas-pas bi nga xam ni mooy tax nit ki mën a am, mën a bokk ci jullit ñi, muy al imaanu billah, waaye it jëfandikoo gi muy jëfandikoo atte Yàlla yi di dox ci kaw lu demee ni ki julli juróom, woor weeru koor, natt azakaak, aj màkkaak ak yu ko nuru, ak wàllu laab, loolu ñu di ko wax al islaam. Beneen ba it te mooy lii tax diggam ak boroomam nekk diggante bu jàkk ak mane am fa, te loolu mooy al ihsaan, muy ak rafetal. Téere bi jàngale na loolu lépp. Waaye nag li nga xam ni it mooy yàqu-yàqu yi nga xam ni daf ko mën a fàbbi moom ndaw ba tax du mën a jariñoo diine jooju, loole it mu def ci introduction boo xam ni ak tëjtal conclusion boo xam ni bu ko ndaw li déggee dana mën a dox digganteem ak yàqu-yàqu yi jamono yooyu. Te loolu mooy li mu indi ci muxaddima bi ak li mu indi ca ba muy jeexal ci baabu al ihsaan. Kon loolu daal mooy li ñu fas yéenee jàngat incha allah bu nu ko waxtu wi mayee. Téere bii di Atazawudu Sixaar, sëriñ bi mu ngi ko bind di ci dénk ndaw ñi, muy ab yóbbal jëme ci ñoom, waaye nag ci ñetti xaaj yooyu muy imaan, islaam, ihsaan. Ginnaaw bu mu tàmbalee ci julli ci Yonent bi alayhi salaam, leeral li ko tax a jóg te mooy bindu téere boo xam ni dana jariñ ndaw ñi, waaye dana jariñ mag ñi ak waxambaane yi ak jigéen ñi, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Daf ko ubbee ak benn muxaddima bu am solo, te mooy li ma waxoon ni dana bépp ndaw bu ko dégg dana dox sa digganteeg yàqu-yàqu yi nga xam ni moo la mën a gàllankoor. Muxaddima bi mooy lii, dafa tàmbalee ci wax ni yéen ndaw ñi, bu leen di soxlawoo mukk lu dul ak njub ak xam-xam. Seen soxla daal yéen ndaw ñi na nekk ak njub, na nekk di xam-xam. Xam-xam boo am ni nag am na njariñ, ndax du bépp xam-xam mooy bi am njariñ bi jariñe, waaye na ngeen soxlawoo ak njub, na ngeen soxlawoo xam-xam. Na ngeen soxlawoo it bu ngeen dee jàng xam-xam ci wattu xam-xam bi ngeen di jàngal, mooy di ko mokkal. Ndax bi ngay nekk ndaw ku nekk xam na ni say occupation bariwut, mooy liy séddalikoo ci sam xel, moo tax sam xel ni muy jàppandee ci moom mu mën a mokkal lu yomb ak mag mi nga xam ni xelam dafa séddalikoo ci tey àdduna yi. Kon na ngeen yittewoo ci bi ngeen di ndaw ak mokkal, waaye na ngeen yittewoo it bu ngeen dee jàng di nafar li ngeen di jàng, te mooy di ko xoola ko xoolaat. Na ngeen wattandiku bu baax bépp jataay boo xam ni du waral ngeen amee fa ak texe. Jataay boobu na ngeen ko wattandiku. Texe nag mooy ak réussite, mooy moo xam ci kojug àdduna la bokk wala kojug àllaaxira. Waaye bépp jataay boo xam ni doo fa jariñoo dara ci àdduna, doo fa jariñoo dara ci lu jëm ci àllaaxira, booba jataay na ngeen ko wattandiku. Ndax am na feneen fu mu wax ni boo demee ba nar a toog ci ab jataay, na nga xool jataay bi kat ba xam da nga ca dollikoo ci sa diine wala nga di ko dollikoo ci sam xel. Ndax bu fekkee jataay la boo xam ni amoo lenn loo ca mën a dollikoo ci sa wàllu diine, amul lenn lu la mën a dolli ci sa wàllum xel mi ngay jariñoo ci àdduna, jataay boobu matuta toog. Kon bépp jataay boo xam ne rek du leen jural ak ndollent, du leen jural ak texe, na ngeen ko wattandiku yéen ndaw ñi. Jataay yooyu nag mën nañ ko gënal yaatal ci ji jamono, nga xam ni ku nekk mën naa wéet ci sa am néeg di jataayoo ak ñeneen ci réseaux sociaux yi ngay jaar. Ndax ñi nga xam ne yaa ngi déggante ak ñoom ci réseaux sociaux yi, di weccante ak ñoom ay kàddu, di leen xool, ñooñu yaa ngi jataayoo ak ñoom. Kon ñooñu bu fekkee ni nekkuñu ca ak texe, yaa ngi ci jataay bu texee di, donte télé bi la, donte rajo bi la, donte WhatsApp bi la, ak lu mën a doon, donte Facebook bi la. Na nga fexe ba wattandiku di séq ab jataay ak ay jëmm yoo xam ne la nekk du ak texe. Mu teg ci ni na ngeen taqoog di jaamu Yàlla seen boroom, waaye it na ngeen taqoog di ànd ak koo xam ni day jaamu Yàlla. Na ngeen taqoog ak koo xam ni day sax ci ak jaamu Yàlla. Noonu la ko waxee, wala dimu man laa yazaalu abida, koo xam ni du deñ mukk di jaamu Yàlla, waaye du ca yem, day wommate jëme ci njubug sun borom subhanahu wa taala. Kooku mooy na ngeen ko def muy seen àndaale, mooy koo xam ni day sax ci ak jaamu Yàlla, waaye it di wommate jëme ci njubug sun borom.
Ndax lan? Mu ni képp koo xam ni góor-góorlu na ci ati ndawam, fexe ba tënk boppam ci ak njub, mooy xamul lu dul ak njub ci xelam, xamu ko ci xolam, ay cëram it du jëf lu dul ak njub, nee na kooku bu nekkee mag nooflaay da koy dikkal, mooy xolam ak xelam ak ay cëram mboole seen dañuy tàmm lu baax. Ndax làmmiñ rek wax na ni lépp loo ko tamal rek loolu lay tàmm. Da nga gis ki tàmm ay saaga ak wax ju ñaaw, day dema dem ba bu ko bëggee bàyyi sax bu koy wax du ko tey. Léeg-léeg mu nekk ci barab boo xam ni yellante wala ak wax jooja, waaye day bëgg a not bakkenam, not aw làmmiñam ba du ko tudd, waaye bu koy tudd daanaka du ko tey. Kon cër yi bu fekkee ci ak ndaw jaarale nga ko ci njub, moom ak xol beeg xel mi, nee na boo nekkee mag rek nooflaay dalay dikkal, mooy jaar ci ak njub day nopp dalay ñeel, te boobaa di nga gis tàmbalee ñam résultat bi nga xam ni moo nekk ci jaar ci ak njub. Ndax lépp lu ñuy def loo ci loo xam ni mbooloo mi ñoo ko bokk, yow lañ ciy doyloo. Lépp loo xam ni lu ñuy dénkaane la, yow lañ ciy doyloo, ndax sa njub gi nga amee. Kon ak njub boo ci tàggatoo ci bi ngay gone, boo nekkee mag dana nekk sam nooflaay. Loola nag bu mu jaaxal ki nga xam ni Yàlla nattu na ko ci ak ndawam, njub googu amul ku ko ci nàmpatal ba yaruwu ci, mu màgg gis ni kat lam nekkoon du noona, waaye am na yéene génn ca lam ne woon dugg ci njub gi nga xam ni mooy tax mu mucc tey, mucc bu ëllëgee. Kooka it may nañ ko sens. Loolu la wax ni képp koo xam ni ba mu nekkee mag rëccu na la nga xam ne weesu woon na ko ci ati ndaw, mu am yéene dabaatal loola ci li ko dese ci waxtuy dundam, nee na bu dëggoo ci moom rek Yàlla mën na koo boole mu bokk ca ña nga xam ne danañ texe texe gu mat. Loola nag nu mu koy defee mooy dabaatal googu mooy mu tuub tuub gu sell. Kon la ca njëkk ci dabaatal gi mooy nga tuub tuub gu sell. Tuub nag ñetti charte la am, te mooy yi rëccu ga, yéene doo ko defaat, bàyyi ga ca saasa. Loolu bu fekkee am na te dëgg waral ko, maanaam dëgg fondement tuub gi, bu boobaa danañ la boole ci ñi nga xam ni kat danañ texe texe gu mat. Loola mooy ndénkaan bi sëriñ bi dénkaane jëmale ci muxaddima bi ci ndaw ñi. Kon loola gis na nañ ci biir wax ji mu di ndaw benn yitte la war a am, benn yitte lañ ko war a amal, mooy jaarale ko ci luy tax mu jub. Te jub mënta am lu dul mu jàng diine, ñu di ko ci nàmpatale ko ci tàggat. Buñ tolloo nag ci jamono jii nga xam ni jàpp nañ ni li ñuy wax droit de l'enfant mooy ay droit yoo xam ni dañ koy jagleel gone yi, da leen di bijj di leen jëmale ci ak jubadi ak ci lu leen di lor. Loola dana tax ñu gën a waxtaan ak wayjur yi nga xam ni ñoom ci seeni yoxo ci la njubu xale yooyu ci la ko Yàlla warale ci ñoom. Moo di gis nañ bu yàggul rek ci jamonoy mbas mii fi am, Yàlla na ko fi Yàlla jële te mu ànd ak nag ñu deseeg sunu ngëm bu fi jógee, ay daara yoo xamante ni ñu ngi leen di tëj ci turu ni dañuy xeex mbas mi. Ay daaray Alxuraan yoo xam ni dem nañ fekk ña fa nekk, génne donga ya, jël leen yóbbu leen ci ay centre yoo xam ni dañ leen faa dajale, jox leen ay fowukaay, yemuñu ci solal leen yeneeni yére, tàmbalee di leen boyal. Nga xam ni defar nga leen defar ca daara ja, daan leen tere xool télé, daan leen tere xool yu bon yi, daan leen tere dugg ci kasaaw kasaaw yi. Loola ci biir centre yooyu ñu ngi leen koy jàppandal. Loola ñu ngi leen koy jàppandal. Kon loola day tegtale ni ñiy woote jëme ci ni gone yi dañoo am ay àq ak yelleef, lan woote jëme leen ca du lu leen di jariñ tey, du lu leen di jariñ ëllëg. Te loola way jur yi war nañ koo xam bu baax. Ndax sa yow mi nga xam ni tànn nga jël sa doom yóbbu ca daara ni damaa bëgg mu man Alxuraan, yóbbuwuma ko ca école nasaraan ba nga xam ni ak boyal moo fa am, ndax foofa lu neex gone ga mu def. Lañ koy tere daal mooy bu mu def lenn luy déranger république bi, te mooy liñ gëm ni moom moo féete kaw lépp, te mooy doxinu réew mi. Lépp loo xam ni maanaam bu ko tubaab bi xoolee dinañ wax ni ñii daal ay républicain lan, lépp lu dul xajamal lool rek garaawul, mën nga koo def ci école. Waaye lépp loo xam ni nag day yàq sa jikko, di yàq sa diine, loolu moom yoonu école newu ca. Nga def ga ak nga bàyyi ga ñoo yem ci yow. Kon loola day tegtale ni Ñoom lan bëgg mooy nit ñi yóbbu seeni doom ci école tubaab yooya ngir ñoom ñu defaral leen ko. Yow mi tànn yóbbu sa doom ci daaray alxuraan, fas yéene mu jàng diineem ba mën a nekk ndaw loo xam ni ni ko sëriñ bi waxe dana jaar ci ak njub bu ëllëgee bu nekkee mag noppalu, ñu ne la loolu du fi amee. Ci nin koy xeexe noonu bokk na ci. Yàgg na noo diaboliser daara yi ak di wax ci ñoom lu ñaaw ak di ko def, waaye de yemuñu ci jamono jii ñu toll ñuy tëj daara yi. Kon mu ngi noonu. Loolu daal mooy ndénkaan li sëriñ bi dénk ci tàmbali gi ndaw li ngir mu xam li koy xaar ak li ko mën a noppal bu nekkee mag.
Boo bëggee jot bépp vidéo buy jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner. Boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme.